Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salaamu aleykum jamian. Yéen jaamu Yàlla yi fi ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkal tam ci saxru Ramadan bi nga xamante ne julli bi la ñaal. Mel ni nag damay ñëw directement rek loo xamante ne damay tudd jëmam xasatan jublu ko, ndax tey dañoo nekk ci ay jumtuwaay yu ubbeeku. Lu tax ma koy tudd nag, dafa sañ a taxaw te lu mu def sañu ko def, ndax wootewul, wootewul, toppul ko woote. Ki samp defi mooy ki sañ a woote. Amul benn mbinaafoon bu sañ a samp defi ne man maa xam lii te woote woo. Kooku nag mooy kan? Mooy tuubaay. Nee na dafa laaj Ramadan ne ku ne na ko yóbbu si ab sëriñam, ku ko xamul nga ñëw ne ñu xamal la ko. Ma ne ko nag yow xamoo lu Ramadan, xamoo ay guddem, xamoo ay bëccëgam. Sëriñ boo mën a yaakaar tam xamu ko. Ki nga jokko tam ba moom nga gëm ko ba def ko xutbu zaman, def ko xalifa Yàlla, def ko xalifa Baay Ñas, xamul lan mooy saxru Ramadan. Man nag laajuma, dama la koy leeralal, dafa la si laaye biir. Bàyyi leen naxaate bu metti bi ngeen nekkee, te rey topp na leen, rey dal na leen. Lii maa ngi koy def jëmale ko ci mboolem jullit ñi. Ma ne dafa am saxru Ramadan, mooy weeru koor. Ñu lim nag weer yi ci 12 weer. Ci 12 weer boobu nag, benn weer rek mooy saxru Ramadan. Ma ne saxru Ramadan nag, ki ko feeñal mooy Sidina Muhammad. Kooku mooy jëmm saxru Ramadan. Yeneen weer yi mooy jaam yi nga xamante ne wàcce wuñ ci ñoom ngir ñu bàyyi lépp topp leen. Moo tax bàyyi lekk bi nga bàyyi lekk, bàyyi naan ci bëccëg bi, loolu dafa am lu muy firndeel. Lan moo tax nag guddi bi bàyyi woo lekk? Ndax guddi bi mooy yonent bi. Fekkee dangaa bàyyi woon lekk ci guddi bi, kon dëgg-dëgg kon loo de in beneen gàggag bu amaat. Mais yow yaa taxawee bëccëg bi, moo tax nga bàyyi lépp dem jublu yonent bi. Moo tax dafa am sew-sew bu nekk foofu. Ci biir saxru Ramadan tam dafa am bés boo xamante ne mooy guddi laylatu qadri. Ne na guddi boobu nag moo gën 1000 weer. Xoolal ma foofu nag. Ma ne tam yonent bi dafa mel ni ci biir weer bi nga xamante ne moo ko moom, mel ni weer bi tam am na guddi boo xamante ne dañ ko nëbb ci biir guddi yi. Guddi boobu tam mooy jëmu Sidina Muhammad. Waaye loolu dama lay defal ndimbal rek, waa loolu day dox ba jamono bi nekk nii. Boo la ko doon firi te jégal la ko, ma ne tey man maay guddi laylatu qadri, ma ne tey man maay saxru Ramadan. Yéen ñépp nag yéen a sa weer yi. Waaye nag fokk ma puus la si ki nga xamante ne moom moo ko melal. Guddi boobu nag dañ ko nëbbu, ne dañ ko nëbbu ngir nga rafet njort nag. Waaye nag nee na niñ ko nëbbu nag si 10 fan yi mujj ya. Nee na 10 fan yi njëkk yi nag mooy raxma, mooy yërmande la. Ñaareelu 10 fan yi Mooy njëgal la. Ñetteelu fukki fan yi nag, te juróom-ñeenti fan la, mooy njëgal. Ñu ko la ñu goral la, waaye li ma ko firee nag mooy ngërmande. Boobu dañ laa goral ci safara. Ñetti fukki, ñaari fukki yi mooy njëgal. Benn fukk bu njëkk bi mooy yërmande, ñetteelu fukkee nag wala juróom-ñeenteelu ya. Ndax weer wax naa leen ne du fanweeri fan, 20 fan la ak juróom-ñeent. Niki noonu nag, nee na foofu lañ ko nëbbu. Boobu nag mooy fukk yi nga juróom-ñeent yi nga xamante ne nee na dañ laa goral safara. Yow daal musal nañ la ci safara. Waaye fekk na nag juróom-ñeent yooyu mujj, fukk yooyu, lu ko fukkeel nag mooy bésu feet ba. Loolu mooy ngërmande. Dañ ko firee gorel waaye ngërmande la. Foofu nag dëgg-dëgg gërëm nañ la. Mu ne foofu la ñuy wër nag guddi bi nga xamante ne dañ ko yor foofu nag ci guddi yu tool yi. Ci guddi yu tool yi. Man leen wallaay nekkul foofu. Wallaay boo tàmbalee ci benn fan guddi weeru koor ba jeexal ci fan guddi bu mujj ba, guddi Laylatul Qadr nekkul foofu. Lu ñu la bëgg a wax mooy jaam bi dañ ko nëbbu ci biir jaam yi. Moo tax ñu def ko guddi, ndax guddi mooy lu lëndëm. Moo tax li ñuy wër la nga rafet njort nag ci ku ne rek fu mu jàpp ne foofu la, nga rafet njort dem nangul ko loolu, bañ ko ñaawal. Waaye dafa mel ni si yoon bi tuddee yoonu Tijaan nag dañoo jël 20 fan ak juróom-ñaar ya, ñu indi sa ay lay yu bari nag ne mun guddi Laylatul Qadri. Man ne wallahi loolu du guddi Laylatul Qadri. Loolu mooy njàngale zahir bi feeñ. Ñu ne nag boo wooree ba koor gi jeex nag, dañoo war a génne nag zakatu fitri. Mooy azaka bi nga xamante ne nag képp ku woor ba koor gi jeex, boo koy génne nag, amul xele, amul mag, ñépp ngay génneel azaka boobu. Mu ne dafa mel ni dina jël sa koor aj ko diggante asamaan ak suuf. Lu ñu la bëgg a wax foofu mooy lan? Lu ñu la bëgg a wax mooy ndax weer bi daa dee, ki nga doon topp nekkatu fi. Kon kooku dëgg-dëgg te moo taxoon nga bàyyi lépp. Kon kooku dëgg-dëgg aj nañ ko diggante asamaan ak suuf. Ngir nga joxe azaka nag mooy ngir nga dem joxewaat sa bopp. Ngir nga dem joxewaat sa bopp, ndax azaka mooy sa jëmm ji. Ngir nga dem yow joxewaat sa bopp, ndax danga koy dem wariwaat ko. Du joxe mukk, du li ngay joxe de, du xaalis bi ngay joxe, du loo mën a joxe nit soxla ko rek, du loolu, du loolu. Li ñu bëgg mooy li nga doon topp dem na. Ndax képp ku feeñ tam dee ngi ñëw, ndax moom du wootoo Yàlla mukk, dee da koy topp. Moo tax weer bi bu deeyee dafay firndeel ne ki fi nekkoon di woote nekkatu fi, waa dee na ñëwaat. Moo tax jullit ñi dem leen ngeen wóoriwaat ki nga xamante ne feeñoon na waaye nëbbu woot na. Dañul mukk di taxalu, di taxalu, di taxalu. Taxalu boobu na mooy feeñ bu muy feeñ, feeñ bu muy feeñ, feeñ bu muy feeñ. Waaye wallaay maa ngi leen giñal si Yàlla ne du weeru koor moo ñëwaat. Du weeru koor moo ñëwaat. Déedéet, bëgguñu la wax loolu. Dañ laa bëgg a wax ne, dañ laa bëgg a jàngal ne jamono bu ne rek, jamono bu ne rek am na ku teew. Waaye lu mu teew, teew, teew tam dafiy jóge. Moo tax diir bu mu fi nekk moo gën a tuuti diir bu mu demee. Moo tax 10 weer ak juróom, 11 weer yi, xam nga moo gën a yàgg benn weer bi. Moo tax bu ñëwee diir bu gàtt la fiy def rek dal di dem. Moo am diir bu yàgg bu fi nekk nag kenn du fi nekk. Waaye nag du dañ mukk nag. Ñu ko toppoon nangul ko, ñoom ñoo ko taxawee te ñoom.
Ñëpp ñu ngi daw nag di ko wor. Moo tax kenn ku ne rek bu fekkee ne koor moo tax nga doon ku baax, baaxagoo. Kon loolu maa ngi ci ñëw balaa enregistrement bi gën a gudd pour ma neex a déglu.